Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Acca mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysir. Tey dañoo ñëw ba Baara Mundi, seet si fi suñu xarit, suñu soppe Baye Mbaye. Ñu gën ko xam si Ibro Nadio, si Sidi Diop. Artistes yi bari nañu, li mu tëgg ci ay album wala ci ay single bari na. Baye, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Mais du maa lay ziar, sama copain, di la jox sa wàccuwaay, di la bégee, jaajëf.
Mais Baye Mbaye, Baye Mbaye kenn du ko gis si dara. Baye Mbaye lan la? Lan mooy problème Baye Mbaye? Day làkkatu rek.
Waaw, mais dañoo toll si phase liggéey rek. Xam nga, boo nekkee xale moom, nekk si yoonu liggéey, waaw, liggéeyal rek. Maanaam liggéey bi na gën a bëri ko wax bi quoi. Waaw, si phase boobu lañ nekk.
Si phase boobu lañ nekk mooy lan? Baye Mbaye, dañuy seetlu des fois yenn son yi nga xamante ne mooy gën di cartonné ci artistes yi, ku si mel ni Sidi Diop, Tarba Mbaye, digganteem ak Wally Seck, son bi mujjee génn rek, Baye Mbaye yaa ko tëgg. Mais pourquoi du ngeen génn di wane ni yéen yéenay fësal li nga xamante ne moo di artistes yi?
Waaw, mais loolu maanaam si waykat yi lay dépendre rek. Waykat yi ñooy waxtaan, tudd ñi arrangé morceau, ñuy tëgg morceau. Mais bu fekkee defuñu loolu, yow liggéeyal rek. Waaw, su la wooyee studio, dóor ko ba mu nice, nga def li nga war a def, après nekkaat sa job. Man loolu laa gëm quoi, waaw.
Secret Baye Mbaye la?
Liggéey, waa ñu wax liggéey. Waaw, ku ma woo studio ma tëggal la si fulla ak fayda, après nice, cool.
Baye Mbaye dañ koy gis ak Aïda Samb, di ko gis ak yeneen plein d'artistes. Baye Mbaye, tey mën nañu xaar Baye Mbaye bu préparé loo xamante ne dina ko may li nga xamante ne moo di ay soppeem. Baye Mbaye si ginnaaw artiste rek, loxo bi la muy joxe ca tama ji. Est-ce que mën nañu xaar spécial Baye Mbaye xawaare wala soirée wala dara?
Waaw, lu war a mën a nekk la. Waaw, lu war a mën a nekk la, ñu ngi si. Waaw, mais nañ liggéey ba si kanam tuuti, nañ làqatu ba si kanam, waaw.
Pourquoi ngeen di bëgg di làqatu? Man looloo ma yéem te lu am lépp yéen.
Non, maanaam dafa bëri, dafa am na ay ñoo xamante ni dañuy ñëw rek bëgg a nekk ay def ay soirée, def ay lii, te fekk prouvé wuñ. Ñi leen war a xam xamuñu leen, bokkuñu si ñu tëgg si son yu am doole wala yooyu noonu, bëgg a ñëw rek mooy loolu. Léegi nag yow persel rek, nekk si li nga war a nekk, waaw, focus si. Bu jotee rek day yomb, incha Allah rabbi.
Am na solo. Sa digganteeg yenn artistes yi, gis nañu tey sa digganteeg Sidi Diop, gis nañu relation bi nga xamante ne moom ngeen am, teewul si Ibra Naajo nga nekkoon, jóge fa ñëwaat ci li nga xamante ne moo di Sidi Diop.
Ñoom ñëpp sama waay lañ. Waaw, Sidi nit ku baax la, Ibra Naajo nit ku baax la, Thiat Seck, Tarba Mbaye, su ma limee damay juum, ñëpp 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 ay nit yu baax lañ. Waaw, liggéey rek moo ñuy boole. Waaw, bu non Waly musuñu liggéey, musuñu liggéey.
Mun nañu xaar ci seen Wally Seck wala ci recrutement Wally Seck?
Maa la wax loolu, war naa mën a ne, lu war a mën a ne la. Wala sax ku romb Waly di dem, wala Youssou Ndour nga naan mat Waly. Waaw.
Tey projet yi Baye Mbaye, balaa ñoo tàggoo rek, yan projet la ñu mën a xaar?
Waaw, nekk si lu ma war a nekk rek, focus. Waaw, nekk si rek. Waaw, nekk si rek.
Am nga ay élèves yooyu jàngal wala ay?
Non, non, non.
Amoo ñenn ñooy jox cours?
Non, non, non.
Nekk si rek, focus, liggéey rek kase. Maa la wax loolu.
Am na solo, ñu bàyyi la nga tàggoo rek, xam naa ne du la téye lu bari.
Du maa leen di bëggee yéen ñëpp, waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Bëggee, jaajëf. Bëggee du.
Aca Abu.